Soxna si dañ ko doon may waajum buggul, mu am lu ko metti lool ba doon xaru, waaye Yàlla dogal mu mucc ca. Ay mbokkam mer ci lool ba mujjee dem ca kam doon génnal, jiiñ ko viol ba daldi koy tëj kaso. Siyaar naa leen sama gaay yi, histoire bi dafa doon histoire bu doy waar lool. Soxna si nga xamante ni Awa la tudd, dafa doon xale bu jigéen bu rafetoon lool, waaye xale bu ndaw la doon génn ak benn waay bu tudd Ibrahima. Waaye Ibrahima moomu xale bu ndaw la ko moom, mu ngi tolloon ci ay 19 ans, te Awa mi mu ngi tollu ci 18 ans juste. Waaye nag bi nga xamante ni ñu ngi doon génn di dund comme xale yi niñ koy defee, neexul woon ay mbokkoom, ndax bëgguñu woon kooku nga xamante ni moom lay génnal, ndax dañoo jàpp ni kat kii ku bizarre la, wala sax seeni mbagg tolloowul, kon kii du nawleem, warul mën a dugg ci moom. Moo tax nag loolu naqari woon na leen lool ba mënuñoo supporter boobule ànd. Saa yi nga xamante ni xale bi ñëw na fa ngir seet si ko, ñu dàq ko ci anam yu méttee métti, te saa yuñ ko fekkee mu taxaw ak moom ci mbedd, ñu xas xale bu jigéen bi, jànne ko ba nga xamante ni nag Ibu ñemeetul benn yoon di dem lu ko jege ngir seeti xale bi. Waaye nag day mujj di préféré xale bu jigéen bi di ko fekki ji këram ngir ñu mën di dund seen relation. Waaye bi nga xamante ni looloo ngi xew, ay way juru xale bu jigéen bi dem ba xam ne xel ni kii mu ngi gisanteeg xale bu góor bi, waaye xale bu góor bi ñëwatul benn yoon ci seen dëkkuwaay. Affaire bi nag gën leen metti lool, ndax nag liñ bëggoon ci seen doom amuñu ko, te xam nañ ne nag ñu ngi gise bu baax. Kon lépp luñ bañoon démb ak bërki démb, tey la gën a dëgër, te tey la ànd bi gën a ratax. Affaire bi metti leen lool, ñu fexe nag jàpp xale bu jigéen bi, teg ko ay fitna yu taratar, duma ko def ko lu mettee metti ngir mu bàyyi boobu la xale bu góor. Waaye nag mu tëleen ticc ni dee mënu koo bàyyi, ndax moom la bëgg, te bu sañoon moom lay sëyal. Waaye nag ay mbokkam bàyyiwuñ benn yoon. Saa yu guddeewee àll wala ñu yeex koo gis, bis bu ñëwee ñu teg ko ay fitna yu taratar, teg ko loo xamante ni jàpp nañ ni bis buñ paree ci moom, bu ëllëgee fa lay jaari suur Ibu ba fàww. Waaye dafa mel ni lépp lu ñuy def ngir tàqale kook moom, dañuy gën a suuxat mbëggeel ci xolam, muy gën di ànd ak bopp bu dëgër, di gën di ànd ak mbëggeel gu taratar ngir gën a ngoyaalu ci li nga xamante ni moom la bëgg. Ay mbokkam nag loolu di leen gën di metti, seen xol di gën di naqari, waaye nag seeni pexe ba tey daara mënu ci antu. Bi nga xamante ni nag dem nañ ba jaaxle lool ba daal di tale, ci lañu gis seen benn mbokk bu nekkoon bitim réew, jóge fa nag indi alal gu bare bari. Ñu jàpp ne nag bii mooy bu baax bi, bis buñ ko proposé Awa rekk, lépp loo xamante ni jàppoon na ko ki na ko bàyyi, ndax nag kii ku am alal lool la, ku riis la, nekkoon ci dëkk bu mag a mag a mag, ñëw fi vacances. Kon bu ko gisee gën a fàtte Ibu ci saasi. Waaye nag loolu mel ni dafa suuxat sax mbañeel ci waa ji mu jàkkaar lool, ndax gisul li mu yor, waaye nag dafa gëm ni mënuñoo def ndax bëggante wuñ, ndax xamul sax kii mooy kan, mësu koo gis, ay mbokkam ñu ngi ko koy sooga wan. Ñu bëgg nag mu bàyyi kii mu yàggal lool, waaye nag dëggmal kii nga xamante ni mooy boroom alal gi, ndax nag ñoom ñoo ko tànnal seen bopp ngir tàqale ko kii nga xamante ni mooy Ibu. Waaye bi nga xamante ni nag loolu xew na, Ñu jéem ci pexe ba sonn, ñu xam ne nag kii ndarta nangu. Ci lañu xëy bés ni waa ji: "Yónnil say kilifa ñu may la ko." Waa ji nag fas yéene waajal mariage am ngir yónni ay kilifaam ngir ñu may ko soxna si di Awa. Awa nag ay mbokkam noonu lañ ko daal di koy yëgalee xew bi, xamal ko ni ko kat dañ lay may waa ji dimanche bi di ñëw, te bu yaboo nga préparé te xam ne bis buñ la ko mayee da ngay daal di sëyi. Awa nag am lu ko naqari lool, bañ ci saasi ni du masa dugg ci sëy boobu, ndax bëggul waa ji, fas yéene wu ko sëyal, te àdduna du neex ba mësa sëyal boobule waay. Ay kilifaam nag xamal ko ni ko kat bay wéy na mbuus, sunuy kàddu jiitu nañu, ay gor yu set wecc lañ, duñ mësa dellu ginnaaw ci sunuy kàddu. Segam nag jàpp nañ bis ba pare, daara mënatu koo soppi te lu mënul ñàkk la, kon nag faaw nga dugg ci boobule sëy. Awa nag bañ ba sonn, jéem ay pexeem, def lu ne ngir loolu bañ a am, waaye nag ay mbokkam dëgër bopp lool, xamal ko ni nag lii moom daara du ko teree am. Waaye bi nga xamante ni nag jéem na ay pexeem ba nga xamante ni nee nañ suba la takk bi war a am, mu ñëw doxal boppam ba ci ay kilifaam, wax leen lam waxoon, ni leen sëy bi bugguma tey, bugguma ëllëg, te bu ma sañoon ngeen wax ak ay mbokkam ni leen bugguma ko, kon duma ko sëyal. Ay mbokkam nag xamal ko ni ko yow dooñu yab, te dooñu yab lu mukk, ñooy say kilifa, doo sunu kilifa, te li ñu waxante ba pare mënoo koo soppi. Awa nag ci la daldi dem biir néegam, tëj ko bam dëgër, fekk amoon na mbuus bu fa defoon garab yu bare bari, mu daldi ciy jël ay garab yu bari yu wuute, daldi koy def ci loxoom, jël ndox rekk daldi koy naan, forcé ko mu daldi jàll. Waaye nag bi nga xamante ni loolu xew na ab diir, jékki-jékki waa kër gi di dégg biir bu réer yi ci biir néeg bi, ñu xam ne nag am na lu nar a xew ci biir, waaye nag ba tey xamaguñu lan la war a doon. Waaye nag bi nga xamante ni looloo ngi am, ci lañu jékki-jékki rek am ku yërndu ci fenêtre bi, gis Awa jaaxaan, gémmiñ gi di fuur, waaye nag muy wiq bu baax ba lal bi jaxasoo lool. Ci lañu daw gaaw tëb fenêtre bi, ubbi bunt bi, yanu ko daldi yóbbu hôpital. Waaye nag Yàlla nag def fa lu yéeme, ndax ba ñuy egg yaakaaroon nañ ne ñàkk na bakkanam, waaye nag Yàlla mujj naa dogal ñu toppatoo ko ba mu jotaat santeem bu baax a baax a baax. Ay mbokkam nag ci hôpital ba lañ waxeek moom ni ko boobu mariage bàyyi nañ ko te dootuñu ci waxati ba mukk, segam jaral na ko dee. Ci lañ mujjee teg lépp ci suuf. Waaye nag ba tey ay mbokkam am na lu des ci seen xol, muy mbañeel gu rëy a rëy ngir ñu jëmale ko ci kii nga xamante ni mooy Ibu. Waaye bi nga xamante ni loolu weesu na weer, ñu jékki-jékki nag yëgaat ni Ibu ak Awa ñu ngi doxal lu neex, ñu ngi ànd di défilé, di dem ci bépp bërëb buñ jàpp di mu ngi féexal seeni xol. Affaire bi nag naqariwaat leen lool, ñu commencé waat di ko ko tere. Awa nag ni leen: "Indil ngeen ma ko ma bëggul, kon bàyyi leen ma ma ànd ak ki ma bëgg." Waaye nag ci jamono jooju yëpp ñu ngi am lu leen naqari lool, bëgg a jëflanteeg Ibu, waaye nag ba tey xamuñu benn yoon fu ñu koy jaar. Waaye nag li Yàlla di def, bis jot yi nga xamante ni mooy Awa, yaayam daal di koy xool, gis ni kii doxinam soppeeku na lool. Mu xool ko, am yum remarqué ci moom yu bare bari, mu xam ne nag kii am na coppite lool. Mu woo ko nag di waxtaan ak moom, waaye nanguwu ko indil leeral benn yoon.
ban coppite moo am ci yaramam. Waaye bi nga xamante ni nag yaay ji jaaxle na ba jaaxle, xam ne xel kii nga xamante ni mooy doomam naru kaa leeralal daara, ci la ko fexee yanu yóbbu hôpital ngir ñu saytul ko doomam lan moo jóge ci moom. Waaye nag lu yéemee fa xew, ndax kat gynéco bi mu ko xoolee ba pare dani kat waajuram kii dañu daldi egg ci kawam, moo tax nga gis changement bu rëy bi ci moom rekk. Yaay ji tàccu yuuxu ci hôpital bi ni ko kan moo la def bi jëf ju ñaaw. Waaye nag kii nga xamante ni mooy Awa nanguwul wax benn yoon. Yaayam nag ni ko tey gi nga wax, ndax kan moo la def bii jëf ju ñaaw. Ci la gynéco bi nag laajte kii ñaata at la am, ñu ni ko 18 ans, mu ngi koy waaj a am ci weer wi ñuy waaj a dugg. Gynéco bi leen kii kon xale la, kon mineur la, kii ki egg ci moom dañ kaa war a yóbbu ci yoon. Ci la ko digalee nag ni ko demal police. Yaay ji nag am ci mbégte lool, ndax xam na ni ndar nañoo am ndam ci seen boobu leen noon nga xamante ni seen doom lay bëgg te mësuñoo bëgg diggante bi. Ci lañ daa di dem nag police, police delloowaat leen hôpital, ñu ut seeni kayit yu doy ngir nag déposer plainte ngir ni nag dañoo violer seen doom. Affaire bi nag jur coow lu rëy a rëy, coow lu ni kur. Police nag daa di fexe jàpp kii nga xamante ni mooy Ibu, daa di koy jëmale police, ndax ay kayit yu koy firndeel daa dinañ koy am. Waaye nag li ci doy waar lool mooy bi nga xamante ni enquête nañ ko ba pare, dañ ko daa di jàllale. Mbokk yi dox ay tànku jàmm, def ci lépp lu leen war, waaye nag affaire bi dëgër lool. Ay mbokkam ne dee duñ bàyyi feek tëjuñu ko at yim yeyool ci kaso bi. Affaire yi nag metti woon lool, naqaree lijjanti, te ay mbokk Ibu yoruñu sax luñ jëlee avocat. Affaire bi nag metti woon ci seen côté lool. Ci lañ ko jàpp nag, téye ko ci kaso bi diir wu yàgg lool, ndax téye nañ ko ci kaso bi lu tolloog 5 at te àtte wuñ ko nag benn yoon. Affaire bi nag metti woon waa dëkk bi lool, ñii di kaas, ñii di wax fu ne ngir ñu àtte xale bi, xamal ko fu mu féete, ndax lii nga xamante ni ñu ngi ko koy jiiñ, ñu bari jàpp nañ ne defu ko. Affaire bi nag juróon coow lool. Ginnaaw loolu nag, ci 5 at yooyu, ay mbokk Awa fexe woon nañ bam maye Awa, bam jotoon a am sax doom bu góor. Loolu yëpp jot a xew ci diggante bi, waaye kii nga xamante ni mooy Ibu moom perte na ci lu rëy a rëy, ndax ci année bi nga xamante ni moom lañ ko doon jàppee ci la waroon def bac, waaye loolu yëpp daal dina koy ñàkk. Waaye nag bi nga xamante nii nag jàpp nañ bisu projet bi nga xamante nii nag bis boobu lañ ko fas yéenee àtte ngir nag wax ko dañ lay tëj wala dañ lay bàyyi. Waaye nag boobu fekk na askan wi defoon keñet bu am doole lool, ba jëloon avocat bu amoon doole lool, te mu doon avocat nag boo xamante ni bariwul lu muy perte projet. Bi nga xamante ni nag ñu ngi jàpp projet bi, jàpp nañ ko lu war a mat ñaar ba ñetti yoon, waaye kii nga xamante ni mooy Awa ak ay mbokkam du ñu ñëw benn yoon, ndax ci diggante bi Awa ay mbokkam fexe nañ ba convaincre ko ba nga xamante ni bépp cofeel bu mu amoon ci kii nga xamante ni mooy Ibu, fexe nañ ba lépp daal di deñ. Affaire bi nag jaaxaloon nit ñi lool, ñii naan neen la wala sax lii du neen. Waaye nag bi nga xamante ni nag taxaw nañ ba war a layoo, ba ay avocat wu Awa wax ba pare, sàkku nag ngir ñu tëj kii nga xamante ni mooy Ibu 10 atu kaso. Affaire bi nag metti woon lool, tribunal bi di riir.
Ci la avocat bi nga xamante ni moo war a plaider kii nga xamante ni mooy Ibu daal di jóg taxaw ngir nag défendre kii di client wam. Waaye nag avocat bi ba mu jugee rek bëri dani bala moo tàmbali faaw mu posé Awa ay question, su ko defee nag mu mën a taxaw wax lim bëgg a wax. Gaa yi ne ko bismillah. Mu ni Awa, bis bi nga xamante ni yaa ngi doon dem kër Ibu, yow yaay ki ko woo téléphone ni ko maa ngi fay ñëw? Awa ni ko waaw, man maa ko woo, xamal ni ko dama faa bëgg ñëw ndax dañoo gëjoon gisee lool, ma daal di koy namm. Mu ne ko bis bi nga xamante ni ñëw nga ci kër Ibu, ba ngay ñëw yaa ngi sol robb boo xamante ni guddaayu robb bi eggul woon ci say oom, mën naa ni ci say pooj la yemoon, ndax li nga soloon dafa seksoon lool. Awa ni ko waaw, li tax ma soloon loolu, jamonoy tàngaay lañ nekkoon te dafa tàngoon, moo tax ma soloon loolu. Avocat bi ni ko waat, lan moo tax bis bi nga xamante ni ñëw nga, danga ñëw rekk waaxu ba ci biir kër gi, fekk bunt bi fëggoo, nga daldi koy ubbi, daldi plongé ci kaw lal bi ak say dàll, fekk Ibu fi mu toog, nga tàmbalee bëreek moom ba cokkaas ko nag bam àgg la fenn fii rekk? Awa daldi jug ni ko dàll yi yéegaluma ko ci kaw, ci suuf laa ko sumi woon, te ba ma demee dama ko namoon rek, moo tax ma doon bëreek moom. Avocat bi nag daldi tourné ni juge bi: kii lii mu fi wax yépp, nan la viol mënee am? Koo xam ne yaa ko woo di dem këram sol lu sexy, dem fekkaat ko fa sol col gu bon gii, ñu ne déeta waaye nga fekk ko fa bëreek moom ba liy xew-xew, kon fii nan la fi viol mënee am? Mu nit ñaareel bi, kii mu ngi am 17 ans, kii am 19 ans, seen différence su âge 2 at dong la, kon nan la ko mënee ëppe doole ba mën ko def lu mbëggul? Rek tribunal bi di riir lool. Avocat bi nga xamante ni mooy avocat wu Awa amul lenn lu mu wax, ndax xam na ni yii mu dégg jox na ko defet bu rëy a rëy. Affaire bi nag daal di yéeme lool. Juge bi nag ci la daal di àttee ni kii nga xamante ni mooy Ibu defu daara te nañ ko bàyyi nag ci nu mu gën a gaawee, ndax mësul def daara, kon lépp luñ ko doon toppee ay tuuma la. Waaye nag Ibu, ginnaaw bi nga xamante ni génn na, perte na jàngam ak lépp, waaye nag boobu benn nijaayam moo ko jël jox ko multiservice, ci la mujjee continuer nag jàpp ci ngir continuer yoonam, ndax nag li ko rëcc jot naa bari, ndax fi nga xamante ni foofu la tolloon ba muy dugg kaso, nit ñi weesu nañ foofu ba nekkaat ci beneen niveau. Waa sama gaay yi, ma leen di laaj: koo xamante ni dañ ko tëj 10 ati kaso wala 5 ati kaso ngir viol boo xamante ni dañ ko ko jiiñoon, ba xëy bàyyi ko, setal ko, ni ko mosoo cee laale daara, kon lan moo war ki nga xamante ni moo ko fa tëjlu woon diiru at yu bari yooyu? Man sama xalaat bu gàtt, est-ce que nekkul nit ku jiiñ viol nit bañ téye ko at yu baree bari, ba xëy bis ñu setal ko, xam ne lépp loo ko jiiñoon amutoon, est-ce que kon waruñoo jël diiru at yooyu nga xamante ni moom la waajooju tëdd foofu, yow nga tëdd ko fa, mu doon sa pen? Waaye nag dañ lay bàyyi, bu fekkee ko rafet xol lool nga mujjee bàyyi mu sedd, affaire bi du mujj fenn, nga perte sa carrière, perte sa jàng bu dee élève nga woon, ak loo mënti doon, ak xamoo ñaata at nga amoon bañ lay tëj ak ba ngay génn ñaata at nga am, nga perte sa àddina lu baree bari. Kon nag lan moo waral daañu diis yooyu duñ ko mujj soppi teg ko ci ki nga xamante ni moo tege woon tuuma yi nga xamante ni tegu ko woon fenn? Sama xalaat dong la nag, ma doon laaj ba xam yéen ànd ngeen ci boobule xalaat wala nag àndoo leen ci.
Bul fàtte abonné, liker, partager.
Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.